Yi amati mbégte ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye ni ko noonu rek mbokk yi, ñu ñëw tuuti rek ci actualité bi nga xamante ni tey Wally Ballago Seck nag moo ñu ki ko sos ci li nga xamante ni nag mbokk yi moo di bés bi nga xamante ni moo di bésu anniversaire um waajuram bu jigéen di suñu mama Kiné Diouf Diaga. Mama Kiné Diouf Diaga nag tey nag doon bésu mbégte ci moom ak bésu kontante ci li nga xamante ni nag moo di anniversaire am. Ñu koy ñaanal bu baax a baax rek suñu borom yokk li nga xamante ni moo di fanam te bàyyi ko bu baax ci kanamu li nga xamante ni nag moo di njaboot gi. Waaye ni ko noonu nekk ginnaaw ba suñu papa Thione Ballago Seck dëddoo àdduna, wane li nga xamante ni mbokk yi moo di ginnaaw nag tey jii nga xamante ni moo di bésu anniversaire suñu mama Kiné Diouf Diaga. Waaye doomam boobu nag di Wally Seck nag fas yéene ko defal li nga xamante ni moo di surprise, feeteel ko li nga xamante ni moo du bésu anniversaire am. Ni ka noonu nag mu génnee ko nag yóbbu ko jëlal ko li nga xamante ni nag moo di restaurant, fas yéene feetandoo ak moom li nga xamante ni nag moo di bés bi nga xamante ni nag bésu mbégte la ci ba moom ak li nga xamante ni nag moo di bésu bànneex. Ndax it nag leen rek la koy ñaanal, nee na moom Wally Ballago Seck Yàlla suñu borom bàyyi ko fi ba li nga xamante ni nag am nañu mëbët ci moom pour defal ko ko rek ñu defal ko ko. Loolu nag doon loo xamante ni nag doomam jooju di Wally Seck moo ko yëkkati ak ci turu ñi nga xamante ni nag ñoo di famille Mama Kiné Diouf Diaga. Waaye nag yamul foofu, moom Wally Ballago Seck nag mi ngi xamal sénégalais bu baax kan mooy yaayam, kan mooy ki nga xamante ni nag mooy di Kiné Diouf Diaga. Def témoignage bu am solo ci Mama Kiné Diouf Diaga, di xamle ni nag jigéen la joo xamante ne jigéen la ci jigéen ñi, soxlawul dara, bëggul dara lu dul li nga xamante ni nag moo di njaboot. Moo tax nag tey jii nga xamante ni nag moo di bésu anniversaire am, moom Wally Ballago Seck fas yéene génne ki nga xamante ni nag moo di Mama Kiné Diouf Diaga. Ak ginnaaw nag dem Papa Thione ba léegi, moom Mama Kiné Diouf Diaga dégguñu ko ci benn yitte wala ci benn yëngu-yëngu boo xamante ni nag doomam booba nga koy woote di Wally Seck. Waaye tey jii nag Wally nag taxaw na nag taxawaayu génne ko, fàtteloo ko li nga xamante ni nag moo weesu, te nag ko li nga xamante ni nag moo di weesu rek di xam na ni nag àdduna nii la nag. Ginnaaw suñu borom jël na waajuram bu góor boobu di Thione Seck nag ba ko ki nga xamante ni nag moo di suñu mama Kiné Diouf Diaga, mu fas yéene ko béggal dab bànneexam ba lépp li nga xamante ni nag doom war na koo def ngir seral xol waajuram. Moom Wally Ballago Seck pare na nguur seral ki nga xamante ni xolu Kiné Diouf Diaga. Loolu nag doonoon actualité boo xamante ni nag tey Wally Seck fas yéene naa jóg feeteel yaayam li nga xamante ni moo di bésu anniversaire am. Mbokk yi di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro.